Salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Sans Limite. Comme ni ma leen ko waxee rek, nee naa leen nag tey mbégte moo am, tey joie moo am. Tey nag sama sœur, sama xarit Kya, ñi gën ko xam ci Astou Laobé, tey nag moom mooy fas yéene rek tey am jëkkër. Ñëwoon tey fii këram, fekk ko mu def jongoma, def belli, jigéen bu nekk lii ngay ñaan. Kya nag nekk koo xamante ne naanaan la, artiste la boo xamante ni kenn dootu leen ko présenté, muy bégal nit ñi tout le temps, lu mu wax nit ñi reprendre ko. Mu nekk nit ku baax, nit ku ñàkk ñaan, diamant noir, nekk koo xamante ne day joxe exemple ci li mu nekk muy showbiz. Kya, sama sœur, sama xarit, tey nag c'est l'émotion, tey dama kontaan ndax sama xarit nga, sama lépp nga, nga xewle tey bis bi, tey ñi lay maye, lan nga ñuy wax?
Fa xanaa sant Yàlla, di dolli ci lu ma santoon. Jigéen bu ne bis bi ngay ñaan, ma lay ñaanal Yàlla nag nga topp ci balaa muy yàgg dara, ndax taaru jigéen mooy sëy rangé wu, surtout ñun artistes yi dañu war a gis ku ñu bëgganteel mu takk ñu toog sëy rangé wu, ñaan Yàlla jur fa ay njaboot yu barkeel. Kontaan naa trop nag sa teewaay ak waa Sans Limite, kontaan naa trop. Lu yàgg dëgg la, yow man ak yow aar boolewuñu, dafa yàgg. Màgget danaan ma su gisee faa day yuux na, dafa bëgg faa. Lu yàgg nag dëgg la.
Tey ngay dugg ci beneen vie, jóge nga ci léegi célibataire bi, yaa ngi ci marié bi. Tey lan ngay préparé wu loolu ak man conseil ngay jox tey xale jigéen yi nga xamante ni sëyaguñ te bëgg nañ sëy?
Waaw, xanaa di leen conseil rek, xale jigéen yi bu ñu gisee ku baax ku leen yërëm mën leen yor ñu dugg ci. Taaru jigéen mooy sëy rangé wu, surtout nag sama mbokk artistes yi, macha Allah, ñoom ay sëykat lañu. Xam nga aar moom dafa yaatu ba boo nee tëll façon góor bu ne ngay gis, mais da ngay xam ki li nga bëgg, rangé wu yem ci benn góor mu jël la soxna. Lan mooy problème bi? Non, non.
Mais Kya, tey jigéen ñi bari nañ, tey sa jëkkër taamu la ci tey mu amoon looy wax tey ki nga xamante ni tey moo lay jël, ki nga xamante ni tey moo lay takk, tey bu amoon loo koy wax, lan lay doon?
Ah, di ko gërëm rek, di ko sant moom mi ma fekk ci biir jigéen ñi, seppi ñëpp jël ma. Sekk Mariasin may sa biige, may sa biige maax sama gaynde gi, kontaan naa de.
Moo koy dolli.
Dama kontaan, kooku su may wax ci moom léegi ma jooy, ndax amour bee ëpp, te dañoo bëggante mu doon lu yàgg nag, te lu yàgg dëgg la.
Ñi amagul jëkkër, loo leen wax?
Yàlla na leen sunu borom may ñu gën ci yéen. Jëkkëru daw leen ma nga nee, jëkkëru njëkkante ñi amagul.
Yow jëkkëru lan nga am?
Daw leen ma nga nële.
Ñëpp daw.
Ñëpp daw, ma jiitu leen ne ko fàqit. Luy problème bi?
Amul benn problème. Kya, tey feccu li tey mu neexee, nday day téye ci mbagg yi jàppale ko. Tey am na ñoo xamante ni tey ci bis bi tey dooleel nañ la, jàppale la, ku ci mel ni sama frère, sama lépp ci man, muy kan Masata ak Masayer Ndaak ak bijou yeeg yooyu xeetu jongo may kan moo génn fi?
Waaw, Baye Modou Kane boobu ba léegi macha Allah toogul, bëgg rek sama ndam. Ma sataak ma seer ndaak sama yëre yëpp moo ko ñaw, aw ma fayam, dama koy bàyyeeg Yàlla mi am fay mu fayal ma ko. Aji Caam Grazelia moom vol bi la laal, mu jaral ko mu indil ma collier or bu raar bi.
Bu baax.
Waaw, bu baax.
Li yow.
Bijouterie La Solution, aji Caam Grazelia, Moussa Diop, Diop dollar a décoré ba mu baax. Waaw, damay ñëw ci sama mag ji nag Feuz, jàppale ay raqam, yàqul bés bi daal, lu mu ci war a def def na ko, def na lépp. Yaay Amina, yaay bébé fa, dama kontaan, sama xol bi sedd na. Ñoom jeeg rompoy ñëpp a ngi fi, Amina bu Nabouza sama chéri, ñoom ñëpp a ngi fi, sama xol bi sedd na nag. Kulim juum, kànge jum moo génn ci bopp bu baax bi.
Ci bis bi tey Kya nag tey dafa mel ni tey Kya mi ma xamoon xamatuma ko. Jigéen bu nekk li ngay ñaan.
Émotion bi la, émotion bi ma jàpp day yéeg. Waaw, damay macc suukar sax. Ah, ndax ki ma bëgg, ma bëgg ko moo ma tax ñu yàgg lool nag te dara ñaawut. Mu doon nag góor gu baax, jëkkëru njëkkante daw leen ma nga nale sama gaynde gi am fu la diiñ. Ma nopp ko, mu nopp ma, ñu nobante, mu ne ma ñàpp, ma ne ko ñàpp, seytaane dandu. Lii dafa neex.
Mariage validé.
Validé, suukar laay màcc, émotion bi yéeg.
Kya bi ma gis tey émotion bi da ko jàpp.
Yii damaa kontaan torop torop torop. Noo sëy ak ki nga bëgganteel dafa neex. Waaw.
Sa xol bi day féex.
Féex mel ni galaas. Yàlla nag ci topp sama xarit bi.
Xoolal te ba tey du ma bàyyi Kya, dama koy topp tey fu mu jëm, rukk rukkaat yi, xeetu baax baax yi tey Sans Limite lay xewee, amul leneen de.
Non, loqati lépp ma wan leen ko yéen waa Sans Limite.
Ndax Abdou day sama càmmin baax. Da woo kii invité na ma plateau vraiment, mais nag da lay laaj ba nga xam.
Man sax dama xaw a du mais moom.
Abdou du nit.
Waa léegi léegi ah. Du jeex ah masa tàgg ma seen ndaak xale yëpp yaa leen dooleel. Kya te ba tey ah duma la bàyyi parce que jeeg buy sëy njëkkee, jeeg buy sëy goro, tey boo amee looy wax, lan nga leen di wax tey?
Ñooñu dama leen sant di leen gërëm. Su may wax ci ñoom fii ba suba du jeex, ndax ñoo ma jàppale, ñoo ma dooleel, ñoo ma ñemeloo daal, ñoo ma ñemeloo, ñoo tax ma gën a ñeme. Rawatina nag sama goro bu baax bi nag, Abi Meng Bakary Kuma Njaay gànn, sama njëkke bi Ndayaasin Mbay, yàqu ci dara, borom finance, princesse Mbay, chéri Baay Dudu, yàqu ñu ci dara dara dara. Sama njëkke yi maa ngi leen di gërëm di leen sant. Nday Njaay cadre, vraiment dan ma ñemeloo ba ci ma Njaay Sekk sama jëkkër. Waaw, Sekk Maar Yaasin may sa bigi, moom lu rafet rek lay wax sama jëkkër, lu rafet rek. Dañoo bokk aar bi, lim ma xamal la koy wax, ne ma ne danaan ko dafa am fulla, dafa am personnalité, benn góor yabu ko, mosuma ko gis ci lu ñàkk fayda. Kontaan naa ma Njaay Sekk, yëg naa lépp lu baax li nga may waxal, kontaan naa Sekk Maar Yaasin may sa bige.
Yaa dafa mel na nga fas yéene sëy ba dee.
Waaw, sëy ba dee incha Allah. Buñ may diri di ma ndaraan sax du ma dem. Xam nga lu tax? Sëykat, doomu sëykat ku ko maye day sëy. Waa kay, sama yaay ak sama papa nag waroon na leen fekk, mais Yàlla mooy def lu gën lu ko neex, moom lay def vraiment.
C'est l'émotion nag. Tey nag bisu mbégte la nag, doom day madame Seck, def nga sa doore bu baax, ma sa tag ma sa yandaak dooleel la. Tey moom amul jooy, dégg nga madame Seck, laf cat. Kia, macha Allah, Kia bul jooy parce que métti na. Tey nga xewle, gisoo sa yaay, gisoo sa papa, mais gën a góorgóorlu. Tey boo amoon la wax tey, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, sama yaay ak sama papa, Yàlla dafa def li gën, mais jooyu ma leen. Samay sœur, samay frère, vraiment ñoom ñëpp taxawu nan ma nu mu waree ci bés bi.
Yàlla baax na. Man sax maa ngi jooy, barki Serigne Touba. Xam nga rek waajur dafa fort ci doomam. Tey nga xewle, geexsu, gisoo sa yaay, gisoo sa pap, metti na, mais muñ rek parce que Yàlla li gën rek lay def. Di la encourager, di la wax nga gën a góorgóorlu ci sa sëy. Lépp loo ci bëgg rek, Yàlla na la ko Yàlla defal. Yàlla bàyyi la ak sa jëkkër, dàqal la seytaane, nga am xolu muñ, jàpp say goro, tey say njëkkee. Loolu rek mooy sëy, amul beneen secret.
Waa, jeex na kon, merci.